Dikkati na président Diomaye day maa ngay ronqi Ousmane Sonko ba maar day taali. Ñu ne déete waay, moom président mu ronqi Macky ba maar day taali. Yéen kaay des média bi naan man fàq jëm ci Diomaye fi mu ne de mooy tendance ci réew mi. Lu ëpp 300 ci ay maire dem nañu fekki coalition Diomaye président. Lu ëpp mani la xaaj ci commune yi nekk ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan man ña ngi ca coalition Diomaye président. Lu ëpp 200 ci ay leader jiite ay mouvement it. Yéen kaay bi naan man tension dees na leen xaar nag ci coalition Diomaye président ba. Le Point ci naan man moom président Diomaye ngay doxal ay jege ñaale Ousmane Sonko nekk ci défiance ci crise bi nga xam ne moo am ci combaxtal ndawug réew ma. Yéen kaay bi naan man lii moo koy résumé daal. Président nga solu nekk ca pegug armée ba waajal Jeux olympiques de la jeunesse ba. Moom Mimi Touré nag tàmbalee activité ci wàllu mobilisation bu coalition Diomaye président. Yéen kaay bi naan man Fadilou Keita, DG bu CDC, ma nga naan xët rapide la nu Mimi def suñu détermination dëgg-dëgg na doon tontu li. Khadija Mahécor Diouf, maire bu commune bu Golf, ma nga attaqué ñi nga xam ni équilibriste yi, ma nga naan leen ay lâche ngeen et du ngeen tous daanaka daal. Le Point ci naan man tension ña nga naan jàmm am nag ñoom seen mani la tey la waalo gën a ay daal. Le Quotidien mel ni koy dëggal naan diggante juboole national nga xam ne woote nañ ko ci réew mi ak appareil politique bi nga xam ne bëgg na ci nguufaan mu diis gann, waaye tam tension politique bi nga xam ne mënta ñàkk am na ci réew mi. Yéeni kaayu Madiambal Diagne bi naan tension 117 fi mu ne xàlleeku na ci kanamu président Diomaye. Vox Pop naan maan guerre politique gu miti diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéeni kaay bi naan maan mbir maa ngi gën di tàkk, di gën di yokku, te lépp nag seeni jege ñaaleeg seeni ñooñ daal ñoo koy yokk. Waxtu woowu gaañaa ngay talal daal fun jëm. Yéeni kaay bi naan maan xanaa ca groupe WhatsApp bu Mimi Touré ba Pastef yeey naan dara yokku cere dolli ñeex rek. Fi mu ne fi réew mi tollu muus ci boppam moo fi dul naane ñeex. Mimi Touré naan leen lettre d'engagement mënta ñàkk, faw mu am, ubbi leen compte TikTok yi. Fadilou Keita naan waa Pastef lu mën a am daal yéen waajal leen candidature bu Ousmane Sonko. Alioune Tine naan leen tension, gis nga bu ngeen fi wootee rivalité ci combaxtal ndawuk réew mi ba mu wuy si leen dina miti wala di ngeen raw yaayama woowoon guerre ba mu ñëw mu làqu kanilaay. Alioune Tine naan leen impact bi mënta ñàkk, faw mu am ci wàllum politique, ci wàllum koomu réew mi, ci réew mi Afrique ba ci bitim réew. Ma ni la ñépp dinañ xam ne Sénégal ñi ko jiite jubootuñu ngir sowe institution bi. Ma nga naan leen faaw ngeen doon ay homme d'état, xool yéen ñaar saafara gi gën ngeen lalu ci régler nag définitivement li nga xam ne e mooy inéligibilité Ousmane Sonko bi. Faaw ñu régler ko ci réew mi, dafa war a bokk ci élection 2029 bi ak lu mën a am. Looloo baax ci démocratie réewum Sénégal, moo tax transparence ci wàllu compétition am, ñu xam ku mën. Babacar Gaye ci yéen kaay bi naan ak lu mën a am choc bi moom xamoon ngeen dina am. Aminata Mbengue Ndiaye naan leen may leen nu jàmm, réew mi moomu leen ko.